Mandiaye Sidi Diop, vraiment waxante yu rëy, yàqante bu demee nag ba ngeen demante ci en venir aux mains, ça devient quand même grave. Est-ce que mën nga ñëwaat rek rapidement ci li waral xëy na ñu daje fi tey ngir waxtaan, pour nga leeralal say fans quand même, parce que Mandiaye Sidi dóor na ko mu daw, wala Sidi Mandiaye saaga na ko mu dugg ci otoom tàllal, yooyu yëpp itam bëgg nañ ci indi ay bëgg nañ nga indi ñu ci ay leeral.
Xeex bi daal. Nu mu demee?
Waaw, xam nga man moom ni ma yaroo ak ci liñ ma yar noonu rek laa mel. Mais ku xam Mandiaye Seck xam ko ci yar, ndax Papa Ousmane mi ma jur mësul bëgg tooñ, mësul bëgg mag da nga koy jox cër bi mu moom, rakk da nga koy jox cëram. Loolu lañ ma yare, ci loolu laa xam. Waaw, Mandiaye dafa génn këram di seeti benn xaritam bu ñuy wax Modou Amar. Et bi ma ñëwee ba intersection rond-point Brioche Dorée bi nekk Almadi, ci laa sentir ni man am na benn oto bu may topp, mu teg ma ay faar. Taximan mi kon ne dugg ba ci koñu gendarmerie bi, ñoom ñu oto boobu dem ma topp teg ma ay faar, ñu doublé, ñu taxaw sama kanam. Ci laa xam ni ñoom la. Mu wàcc moom ak videur.
Ñoom wala kenn la?
Moom Sidi ak ñi mu àndal ñëpp.
Ah, kon moom dafa am ñu mu àndaloon.
Waaw, am na ñu ma àndal.
Ok.
Waaw, ñu bi ñu wàccee mu ñëw saaga, jaar fu ñaaw, ne ma ci télé bi ngay nekk di wax fii, boo fi waxee xam nga. Ma xam ni man ñi mu àndal bari nañ, plus de sept personnes, xawma six. Ma noppi jàpp sama ñaambur.
Boo fi waxee ñu poobar la daal maanaam.
Waaw, ma noppi jàpp sama ñaambur.
Ñi mu àndal dañoo gànnaayu wala qu'est-ce qui se passe?
Mais maintenant yow da nga wax wala da nga
Waaw, mais ñi ma àndal tey Koroko videur bi muy àndal paaka la yor, ñëpp xam nañ ko.
Waa réew mi nag, ana loi bi? Ko yaa ko gis mu gàddu paaka nii.
Waaw, ñun dañuy musique bigi, ñun musique dañuy musique làmbuñu.
Ok.
Moom boo demee tey Dakar Actu, paaka yu la yor ci foule bi, ñëpp gis nañ ko. Comprendre nga? Bi ma duggee ci koñ gendarmerie bi di dem, mooy comme li ma la wax, ñoom ñu dab ma nekk sept personnes.
Mais te blocage Mbaye Dieye Faye.
Yaa may dégg? Bi ñu nekkee sept personnes, ma xam ni man su ma wàccee di jàppanteeg Sidi, xëy na man mun naa am problème. D'accord, ñu ngi wax sax damaa daw, waaye daw ba rëcc nag ci ngóor sax la bokk.
Waaw, kon instant boobu ñoom ñu intercepté la, Sidi ak sept personnes yi, da nga mujjee daw parce que ñoom dañoo armé woon.
Mais daw bi dëgg la.
Comme nee nañ damaa daw, daw ba rëcc ci ngóor la bokk.
Mais yow da nga daw wala dawoo?
Man maa ngi ci taxi bi toog. Ba ni
Ah,
Mais dégg naa ñu ne
may
ba tey wàccoo taxi bi.
tontu.
wàccee taxi bi di sonné ci buntu kër gi, ñoom Modou Amar di mu gardien bi di mu ubbil.
Mais kon ba tey defoo dara, benn action.
Bi ma duggee ci biir laa woo sama staff, woo sama manager Baye Zal, ne ko maa ngi fii Almadi kër Modou Amar, mais gars yi dañ ma koj.
Baye Sall daal nga woo.
Te xam naa ni ñu ngi ci ginnaaw fenêtre bi taxaw, moo tax may wax ak yow nànk.
Léegi Modou Amar moom lu mu wax moom Modou Amar?
Moo tax may wax ak yow nànk. Modou Amar génn na, gis nañ gaa ñëpp gis nañ interview bi mu def.
Mais comme ay voisins lañ, mënoon na leen.
Woo na ko, mais Sidi da ko coupé deux fois.
Ok.
Jëlu ko téléphone, da ko raccroché au nez. Comprendre nga? Man bi ma woowee Baye Zal, nànk laa doon wax parce que damay bañ ñu dégg ma, parce que ñoom ci suuf lañ dëkk te fenêtre bi dafa jege mbedd bi fi ma toog ci salle bi. Woo gars yi, ci la gars yi ñëw. Gars yi nag bi ñu ñëwee, videur bi ak ñoom ñëpp dañoo daw dugg ci biir kër gi, parce que gars yi bi ñuy ñëw presque trois oto egsi na ci koñ bi.
Baye Sall bi muy ñëw dafa ànd ak trois oto moom it.
Gars yëpp ñoo ñëw, ñoo taal oto yi ñëw.
Mais da ngeen doon jouer match wala lan la moom?
Waaw, parce que li ma leen expliqué, c'est normal gars yëpp ñëw parce que ñoom ñëpp ñoo ma ko.
Tupac ak Biggie de la ma fàttali la xewoon États-Unis 1994. Tiit naa de.
Ok.
Léegi bi ñu yegsee.
Man li may wax du ay fen.
Non, yow loo wax dëgg la, dëgg la.
Man du ma fen parce que xaw ma ko. Li am réalité bi laa jaar ci digg bi.
Léegi bi ñu yegsee.
Bi gars yi yegsee, ñoom dañoo daw dugg seen biir kër tëju.
Ok.
Gars yi taxaw ci bunt kër gi, ñoom kenn génnul.
Mais il paraît que gendarme yi dañ leen interpellé, laaj leen, ñu ne joxe beneen version autre que bi ngay wax nii.
Waaw, non, ñun bi ñu demee ci la gendarme yi ñëw foofu, dégg naa.
Ok.
Boobu ñun fekk na dem nañ.
Ok.
Te ñun dañoo juwaatloo ak gendarmerie parce que ñoom bi ñuy ñëw foofu, ñun après bi ñuy dem Baye Zal jaar na, maa ngi gis mu jaar ci gendarmerie, mais fekk fa kenn.
Ok. Yéen bi ngeen lijjantee seen bopp ba gang bi ñëw, Ba ngeen tiital leen bañ daw, da ngeen a daw dem, da ngeen a dem balaa coow li di jëpp.
Non, ñun après dañoo dem parce que ñoom.
Ñoom ñoo daw daal, ngeen xaar ba sonn dem seen yoon.
Voilà, très bien.
Ok, léegi maintenant yow dégg nañ ci ay kàddu ne sa manager bi mu ñëwee nag dafa semer la zizanie foofu, di saaga ay ndey naan génn lii loola. Loolu tam est-ce que mën nga ci indi ay
Waaw, bàyyi bi ma téewee daf na ma génnal, ku la laal ma waaye mer. Est-ce que comprendre nga? Parce que c'est normal.
Ci koom la de moo ko def.
C'est normal parce que moom ki mu yor moom mooy xool ci lu muy dugg wala ci lu muy génn.
Maa yërëm na la rek ni ñu la nappee noonu nga dawaale.
Parce que nit boo ko yoree nit boo ko yoree tey, yaay ndeyam, yaay baayam. Musique nag nii la. Balaa muy neex faa mu metti.
Mais ñoom jaay nañ la doole ah.
Mais garaawul, musique balaa muy neex na fi il faut que mu metti.
Waaw, mais nag il faut dire que Sidi aussi tu l'as assez provoqué. Mandiaye, toog nga ci télé yi yekk Sidi musiba, ñëw nga rendez-vous ne labelu anniversaire lañ lii loola. Maintenant xolam tàng, mu dajeeg yow fu kenn newul nag, ne la boo waxee ma rey la nga ruux.
Waaw, xam nga loolu tey.
Est-ce que moom kese la?
Su foofu su ma dawee ci ngoro la bokk, d'accord. Mais su doon moom kese la, man ak moom, mën naa ne du ko def.
Ah, boo daje woon ak Sidi.
Waaw, ñun ñaar kese moom du def loolu. Mais nag ñi boo ànd ak ay nit, et c'est normal boo defee yenn en fait man su ma tëboon tey Sonko wala ma tëb jàppante ak moom, mën nañ ma téye vidéo boo xamante ne toll na ni kër gi.
C'est quoi ton problème avec Sidi Mandiaye? Lan mooy racine problème? Parce que nag
Man awma problème ak kenn.
Mais non, am ngeen problème nag. Xam nga lan moo tax bigi?
Xamul tax man la Waa, xaaral.
Eh ben non, mais ma yeggale nag, dañ yaa ñuy tontu nag, ah, ñuy tontu dëgg.
Waaw.
Invité nañ la fii benn télé, nga ni Wally du moromu Sidi, ku koy tàqale ak Sidi lii loolaa. Dem nga feneen ne ñoo taal seen propre bombe, bëgg a sonal nit ñi, seen audio yi tas ci dëkk bi. Dem nga rendez-vous ne labelu anniversaire lañ, il faut que ñu boobu ba tey yaay def ay attaque personnelle nag, di wax ay tour di leen ko viser, te ñoom dégguñu leen benn yoon ñu wax ci yow. Est-ce que du nag loolu moo tax ñoom ñu seen xol tàng, wala da nga nekk di tooñ?
Wala da nga dégg ñuy wax ci suuf te tàllaluñ leen micro bokk, mbaa ñu lay woo di la instant.
Voilà, très bien. Yow bi wax nga lépp.
Ah, noonu la demee.
Man sama kër laa toog, lu waay wax rek dégg naa ko.
Attends, xaaral, Mandiaye, dañ lay lancé ay pic, dañ la yónnee ay audio.
Est-ce que comprendre nga?
Dañ la menacé, dañ la woo téléphone wala?
Ñoom fa ñu nekk, kër ga ñu nekk toog di wax. Lu luñ fa wax mu yendu ci man.
Mooy sa kër xarit bi.
Mais ay lan la ñuy wax xanaa?
Lan la ñuy wax?
Non, par exemple ñoom kër ga ñu nekk toog di wax, ñoom luñ fa wax muy mu France ci man.
Waaw, mais ma ne ay lan la ñuy wax ci kër ga?
Non, dañuy wax
ba waral nga war a génn yow di wax.
Dañ lay yàq di wax ci yow sa divorce beeg yooyu.
voilà. En fait Man tey boo waxee ci man lu ñaaw, dama lay bàyyi ak Yàlla. Parce que moom, parce que dama lay bàyyi ak temps bi sax, temps bi day juger après.
Waaw, mais lan la ñu wax exactement? Boo ñu mënee citer, peut-être wax nañ ma lii.
Lan la? Parce que fait bu récent ci yow sa
Wax nañ ma lii, wax nañ ma lii.
Waaw.
divorce la.
Ñoom fi mu nekk nii, Mandiaye Seck mooy seen problème.
Importance bi nga amul bu ko jox sa bopp tiital na ma de.
Non, mais nag man bon joxuma sama bopp importance. Man tey liggéey naa loo xamante ni bon, sénégalais yi ñoom ñu ngi jugé, ñu ngi xool.